Ñu gis yow.
Méngoo na ak aw doxalinam.
Waaw, mais sama gars yi, man benn affaire daf ma jaaxal quoi. Dama doon défilé TikTok, ma gis vidéo bi, mais dama dagg kii bi, dama ko avancé quoi, parce que dama ci gis loo xamante ni neexuma. Sama mbokk murit yi laay waxal quoi, surtout yéen ñi nga xamante ni yéen a ni yéenay taalibe sëñ Abdou Karim Mbacke yi nga xam ne da ngeen ko jege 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 jege, maanaam mbëkku néeg yi toog foofu noonu yëpp. Sëñ Abdou Karim Mbacke mag la, mag la, dafa tawat, mag la, te loolu ñëpp dañ ciy jaar, parce que Yàlla moo koy wax ci Alxuraan: dinaa leen bind ngeen gane ci àdduna, nekk xale, nekk liir, ngeen tollu âge boo xam ne man Yàlla dama leen renforcer, def ci yéen maanaam jeunesse, kattan, puissance, lépp. Nga dem beneen troisième âge boo xamante ni Yàlla sa jeunesse boobu noonu yëpp daf koy réduire, doole bee kattan bi yëpp da koy wàññi, ba nga xam ni force sax dootoo ko amati pour wax. Loolu ñëpp dañ ciy jaar, ñëpp ñëpp, état bi ñëpp dañ ciy jaar. Mais nit ñu bari ñu ngi ci profité di ci wax lu bon, naan nii naan naa, di wax loo xamante ni dara wóorul leen ci. Sëñ Abdou Karim Mbacke kilifa la, te képp ku egg ci âge bi, muy suma papa di papay keneen ak keneen ak keneen, lii nii dalay dal, doo nekk, doo nekk, da ngay sonn, da ngay fatigué, sa bët yi pour mu xool normal sax problème la. Pire encore, ngeen tegal ko caméra yi nga xamante ni da ngeen di taal seen lampe flash yi nga xam ne day jàpp bët yi. Ñun boo ñu tegalee éclairage caméra sax, ñun ñii nga xam ne jeunes yi la sax, ñun suñu problème, ñun sax dañuy am problème mu bët, day metti. Ngeen bëgg ci wax ay wax yu ñaaw yoo xamante ni teguwul fenn, te amul kenn ci yéen ku mën a wax lu ñaaw sëñ Abdou Karim Mbacke ne mës naa ko gis lii wag lii, mësul am. Ci loo leen ko gis à chaque fois rek ci jaamu Yàlla, réunir taalibe yi, wax lu baax, def lu baax, ci lii rek ngeen ko xamee nag. Keneen ku wax li ngay wax da ngay fen. Kon gars yi, ragal leen Yàlla ci li ngeen di wax quoi, ragal leen Yàlla ci li ngeen di gis di ko interpréter ak seen xelu seytaane. Mais ñi may coller motif du kenn de, yéen ñi nekk taalibe sëñ Abdou Karim Mbacke, toog jege ko, mu nekk kilifa, ngeen xam ne dafa tawat, mag la, da ngeen di xaar ba mu nekk ci jàmm ngeen doog a teg seen caméra mu wax. Mais ngeen toog di jàkkaarloog moom nii, xam ne sëñ bi dafa tawat, seen caméra yi ngeen teg sax bët yi sax du ko àttan. Ba pare ngeen jël vidéo yi jàllale ko ci internet, xaw ma TikTok, xaw ma je ne sais pas quoi et quoi. Yéen est-ce que yéen a ngi réfléchir quoi? Nii ngeen di den def di ko yablu, di yablu seen bopp en même temps. Pourquoi? Man bu nekkoon sama papa lu du ma nangu loolu. Ma toog muy def vidéo, ma gis ni paa bi dafa tawat, loolu du jàll, caméra bi sax du samp. Ku mu doonoon sa baay aussi même chose, doo ko nangu. Kon gars yi, na ngeen ormal sëñ Abdou Karim Mbacke, kilifa la, ñun ñëpp mat nañu baay wala mat nañu maam. Ku nekk na nga ko xoolee sa waajur rek bu tollee ci benn âge bi nga xamante ni voilà, li ko dese dootul bëri, doo nangu yenn yi. Ku nekk nag xool ci sa bopp, ngeen jël affaire de religion tegee ko nële, affaire de croyance ngeen tegee ko nële, mais ngeen xool ko en tant que doomu aadama rek bu nekkoon sa kilifa, mu toog ay journaliste yi ñëw jàkkaarloo moom caméra yi, nga xam ni sama yaay wala sama baay bii nii dafa tawat, mag la, pour mu wax sax problème lay doon, pour mu gis sax problème lay doon, doo leen ko nangu. Nit nii lay xalaatee quoi.